Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. دين سوى إسلامه لا يحمد عند الإله وبه نجدد. Mbokk yi, ñëwaat nan ci seen waxtaan yiñ leen di tànnal ci xayaatu saxaaba. Ndeysaan, ñi ngi jégalu bu wér a wér a wér, ndax gëj nañ ko def lool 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 lool. Ndeysaan, tey ñu indiwaat jigéen ju mag, jigéen ju kawe, ndax boo jàngee histoire am di nga xam ne ku màgg la. Jigéen jooje mooy jigéen joo xam ne canam jar naa puuka réew. Ndeysaan, is kaana mahruha al islaam. Ndeysaan, ndax kat moom lislaam lan ka joxe can. Allahu akbar. Ndeysaan, borom këram ne ko lan laa lay jox can? 1 million, 2 millions, ay milliards. Mu ne ko lislaam laa soxla, bis boo nangoo dugg ci lislaam loolooy can gi. Ndeysaan, moo tax nga daan dégg wax ju siiw jooju ñu naan ma sami'na bimra'atin qattu kaanat akrama mahran min ummi sulaymin iz kaana mahruha al islaam. Ndeysaan, mësuñoo dégg ab jigéen boo xam ne am na can gu mag gi gën a tedd can gin joxoon Umm Sulaym, ndax canam nga moo nekkoon lislaam. Mbokk yi, ki ñu waxtaanee mooy Alxumaysaau bintu Milhaan almukannaatu bi Ummi Sulaym. Ndeysaan, ki ñu waxtaanee mooy Xumaysa doomu Milhaan, ñu ko doon dàqantelee Ummu Sulaym. Waa jigéen ñi tëñëx tëñëxi di laaj ay millions ki téeméeri milliards ak dëgg la, mën nañ leen ko jox, waaye loolu du l'essentiel. Ay ndeysaan, seetetetet ci ndeke jigéen ñi wute nañ, ndeke ñi daw di rey seen bopp ci xew bu rëy, ci defante, ci xëppante asib, ndeysaan, ci jongante, ndeysaan, ci ne da ngay won ni doo seen moroom. Waaw, say noon ngay merloo. Waaw, waa ji waxoon na ko, nee na jigéen ñi ñooy créer ay noon. Ndeysaan, nee na nit ñi taluñu leen sax, waaye fuñ tourné rek di estati sama noon yi, di estati ku la bañ nangam sangam, zaaru vidéo yi rek la ñuy estati. Ndeysaan, jël noon ak mbañeel ak defante def ko ci seen xol ba taluñu am canceru defante ba xëy faatu, duñ defal seen borom dara. Ummu Sulaym mii ñuy waxtaanee moom yooyu yitteelu ko, lislaam lañ ko joxee can. Allahu akbar. Xumaysa bintu Milhaan di Ummu Sulaym, ba lislaam di dugg ci xolam mi ngi am 40 ans. Ndeysaan, kon nga xam ne nit du découragé ci mbaax. Borom këram bi mu njëkkoon a sëyal di Malik Ibnu Nadir, Malik moomu daa feesoon ci xolam.
Ci mbëggeel, ci cofeel, dox ko dund gu dal, dund gu am mucc. San te waa Yasrib jamono jooju dañoo bëggoon borom kër goo xam ne gu texe la, ku amoon xel lay doon, ku sori woon gis-gis lay doon, ku mën a yore jabar lay doon. Isaan waaye léegi mën nañ laa may ay millions, waaye sëy ba une semaine lay def. Isaan ndeysaan soxla wuñ ko am xel mu ñor. Boo commencé siiw di wax waxi dof rek ñu ne mooy waaja, ñépp bëgg sëy ak yow, mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo dellu ginnaaw. Isaan te waa Yasrib ñoom góor gu mënoon a yor soxna ci xel mu rafet, ci gis-gis bu sori, ci mën a yore jabar. Ndeysaan benn bis am ku demoon ca Yasrib ànd ak wootekat bu mag boobu ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr. Moom mooy ki njëkk a andi ceeñeeru njub ci njubug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Medina, ndax moo nekkoon almusaafiru daa'i wala almuhaajiru daa'i, nga xam ne dafa gàddaay di woote waale ci yoonu Yàlla. Ca loolee la Ummu Sulaym xol bi tijjeeku ci lislaam. Ndeysaan leerub lislaam tàbb ci xolam, xol bi féex. Loolu mënatu ko muñ, mu dem fësal ak ngëm yàllaam. Te boobu jamono ña nekkoon jullit ca Madina dañ leen di lim, ñu ndaw lañ. Musab Ibnu Umayr Ibnu Hashim Ibnu Abdu Manaf al-Qurashi di ki njëkk ci bokkoon ci ñu jiitu ci lislaam, bokk ci ñi nga xam ne dañoo shahid ci Uhud. Ndeysaan ñoom ñooy indi lislaam jooju ba Ummu Sulaym xol bi tàbbi ci. Ummu Sulaym bam duggee ci lislaam mayatul borom këram jàmm lu dul ne dafa bëgg mu tuub. Ndeysaan muy Malik Ibnu Nadir. Waaye Malik bañ sax ci weddi yàllaam googu, sax ci weddi yàllaam googu. Mu bëgg borom këram boobu am sens comme moom ni mu amee sens ci ngëm Yàlla. Waaye Malik boobu lam yashrah lid diini al jadid sadra wala taaba bihi nafsa. Ndeysaan Malik amul sens. Diine ji bees ji di lislaam duggul ci xolu Malik. Malik bëgg ko, sopp ko. Ndeysaan waaye lim def moom Malik mooy di woo soxnaam si ngir mu génnaat ci lislaam, dellu si waat ci diiney maam yi ak diiney baay yi, comme niñ koy déggee rek. Waaye Xumaysa di Ummu Sulaym dafa bañ a dellu ci yéeféer comme ni mu bañee ñu sànni ko biir safara, noonu la bañee dellu ci ak yéeféer. Mu sax taxaw temm, bañ dëgër. Ndeysaan jàmmarloog borom këram ci bañ a dellu ci diina ja jam nekkoon. Dégg na ndigalu jëkkëram de, topp na borom këram de, waaye du ko topp fi maasiyatil xaaliq, du ko topp ci moy ki nu bind. Allahu akbar. Xam nga dañuy wax daganul ki ñu bind di moy, di topp ndigalu nit koo xam ne daf koy moyloo Ki bind te mooy Yàlla. Ummu Sulaym ci loolu la sax. Nee na ko sama bakkan bi rot ak li ma lay bëgg yépp, ak li ma lay sopp yépp, ak li ma la miin yépp, sama ngëm moo ma gënal delluwaat ci kofr. Ndeysaan, ndeysaan, ñaata jigéen ngay gis seen borom kër ya mureekuloo leen, seen borom kër ya takk leen ba ñuy muuru, jël kol ga sànni fële, di leen xas, di leen xeeb, di leen yëjj, ba ñu commencé di xeesal, commencé di def tatouage. Ndax lan? Seen borom kër yi ñoo leen ci poussé te dandaan muuru avant. Loolu ñàkk dëgër la. Bu ngeen meloon ni Umm Sulaym, bu ngeen toppoon ci saxaabatul kiram wa saxaabiyaat, ngeen dëgër. Ndeysaan, kenn mënu leen këf, kenn mënu leen këf. Xumaysa mi nga ndeysaan. Malik nag ma ngay siisu, ma ngay mer, ma ngay néewi ngir borom, ngir soxnaam soosu bañ gi mu bañ a dellu ci diiney maam ja. Mbokk yi, Malik amoon na xërëm boo xam ne ab bant la mu ko daan jaamu. Ummu Sulaym su ñëwee na ko, ndax da ngay jaamu ab bant, ab garab boo xam ne mi ngi saxee ci suuf soo xam ne yow sooy dox ci suuf soosu ngay dox, te say mbalit, say ndoxu foos ci suuf soosu nga koy sànni, suuf soosu meññ ab garab, nga jël garab googu di ko jaamu, wallahi yow yaa deltu ginnaaw. Ndeysaan, yow ndax dangay jaamu lu dul Yàlla, loo xam ne ab bant la, ki ko defar mooy ab menuisier boo xam ne Éthiopie la jóge, nga xam ne yéen da ngeen doon xeeb nit ñu ñuul ñi, ñu defaral leen Yàlla yoo xam ne moom ngeen di jaamu, waaye yow yaa ñàkk loo jaamu. Lii la Umu Sulaym daan wax borom këram gi, daanul am lum ko tontu ndax layam yi dafa dëgër. Tawxiid, ndeysaan, tawxiid a ngi noonu. Wa afdalul ulum bittilaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Ndeysaan, xam-xam bi gën, xam-xam bi kawe, ndeysaan, mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Yonent woote na ko 13 at. Ummu Sulaym borom këram da daan xat, xol bi da daan xat jenewu, ndax du am lu mu tontu Ummu Sulaym, day daal di génn kër gi dem. Ndeysaan, tawxiida ngoog, tawxiida ngoog. Malik ibnu Nadr ba mu demee ba mënatul muñ tawxiid yin koy sotti chaque jour ci nopp yi te mënu koo dékku, ci la génn dem Shaam. Ndeysaan, ba mu demee Saam yàggu fa, ci la faatu, ci la faatu. Waaye ba góor ñi déggee ne Malik ibnu Nadr faatu na te moo nekkoon borom këru Ummu Sulaym, xabaar ba bam tabbee, góor ñu bari, góor ñu bari seen xel dañuy yar ci Ummu Sulaym, bëgg ko nag ndax soxna soo xamante ni kenn melul ni moom. Ndeysaan, waaye góor ñu bari liñ koy bëgg, liñ koy sopp, liñ koy xemmem yépp, dañoo ragaloon a dem ci moom ngir ne moom lislaam ko jaral lu ne. Ndeysaan, ñi ko bëggoon ñépp dañ ko bëggoon takk des ci seen kufru gi, seen weddi Yàlla gi, te ñemewuñ ko wax Ummu Sulaym, ndax xam nañ ne lu mu am lislaam ko ko gënal. Tashawaqa kathirum min arrijal ila iqtiraani biha lawla annahum kaanu yaxshawna An taruddahum xaa'ibin lima baynaha wa baynahum min ixtilaafi diin. Ndeysaan, wute gu ñu wute diine moo tax ñemewuñ koo wax. Waaye jigéen day am fulla, day am caractère, day xam boppam, waaye ñàkk fayda dem ñu lay boole ay xaj ngay sëy ak ñoom te Yàlla dénk la li gën a cher. Dem ñu lay jox ay cabinet, ngeen baal ñu ci kàddu gi, di ko lekk ngir dërëm, ngir alal, fowee sa bopp, tàgganee sa bopp, oyof lool, yomb lool, wal iyaazu billah. Ixwatal iman, Umm Sulaym ndax amaat na beneen borom kër? Waaw, amaat na ko. Kooku kan la? Allahu akbar, kooku kan la? Mbokk yi, bun ñëwaatee di ngeen xam kan la amaat. Mi ngi am koo xam ne gaynde la ci gaynde Yàlla yi. Asadun min usudillah, usudun ala al aada, masabihu fi duja. Mi ngoog, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu wóolu.